Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mbokki internet yi seetaan suñu seen bi Suñu Xalaat TV, ginnaaw bi leen nuyoo, di leen ziaraat bu baax, di amaan mbégte bu baax, di leen dalalaat jàmm bu baax ci seen bi. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi nga mën di ko jot en direct. Tey ñu ngi fii ci Gounass, nekk ci émission Waajal Combat, di dalal Malaw bu Gounass. Waaye tamit mi ngi war a dajanteeg Caatu Grand Yoff, nekk ñu ngi war a bëree le 23 décembre ci journée Bamba Milano. Grand, nee naa la grand combat bi mi ngi nekk ci diggante Vite Fait la ak Dab Daan. Waaye tey ñu ngi fii ci Gounass, ci combat préliminaire leen nekk ci émission Waajal Combat. Ñu ngi dalal nag ca Malaw bu Grand, Malaw bu Gounass. Ñu bàyyi ko moom mu nuyu ak mbokk internet yi koy suivre. Malaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar, di la nuyu, di jox sa wàccuwaay, nuyu waa Gounass yëpp, nuyu askan ñu fi toog ñëpp, ñu ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, ñaanal ñi may jàppale ak ñi may taxaw ñëpp. Waaw, di woo waa Gounass yëpp daal.
Bëggoon nañu xam kan mooy Malaw bu Gounass ak tur bi fan la jógee.
Waaw, Malaw bu Gounass, xam nga dama doon liggéey, nekk ci géej gi di liggéey chaque jour, di liggéey, di liggéey, liggéey ba majji majj ma moo ma tax ma dugg ci làmb ji. Mooy bëre mbapat, di bëree mbapat, di daan, di bëree, di daan. Ma ñëwal école ba nga liggéey, say morom ñoo fa nekk, kenn ëpp la fa doole. Tamit ma gëm sama bopp, gëm lu may liggéey, sama waa koñ ànd ak man ci loolu. Ma fexe ba dem dugg école ba di liggéey, ànd ak gars yi, di bëgg a teg ponkal yi, di contact ak ñoom chaque jour, guddi bëccëg, suba ngoon, di liggéey. Sama waa koñ tamit jàppale ma, taxawu ma, di ma may doole saa su ne. Ma am ngëm-ngëm boobu, mbapat bu ma dem Yàlla may ma si ndam, mbapat bu ma dem Yàlla may ma si ndam. Bëri naa nii ba nii nii sama mbapat laalu ma suuf, day caaxaan.
Bëggoon nañu xam Malaw, ban année nga dugg ci làmb?
Wallaahi ma ji ba mu si duggee moom yàggul, yàggul, diggante ay 3 ans, 2 ans yooyu la rek. Waaw laa.
Combat nga amagum?
Moom bi may sama premier combat.
Sa premier combat arène. Kon tey Malaw, bëggoon nañu xam ba xam jàng jaar na école wala jaarul école comme moroomu mbërëm mi.
Non, école moom dugguma si noonu quoi, oui.
Tey yaa ngi waajal journée bu am solo. Nooy waajal sa journée tey jii sa diggante Caatu Grand Yoff? Nga xam ne bu jógee Grand Yoff ñëppay jug. Te xam nga ne waa Grand Yoff tey jii bari bari fa la nekk, ñoom ñami ñami fa la nekk. Gars yi concert go nga xam ne mafia bu am doole lay dégager. Tey nooy waajal sa combat tey?
Waaw, mafia lu am doole doole, Gounass moo ko ëpp doole fuuf.
Loolu nga jàpp yow?
Du pire, Gounass ko ëpp doole fuuf. Te Gounass dafa am doole, moo jógee ñëppay jóg, ñëpp ma xam. Tamit ay kilifa, ay mag ñoo may yóbbu, ay champion ñoo may yóbbu. Ñoom bari bari nga wax, man ñu may yóbbu du ñoom bari bari.
Ñoo lay yóbbu tey?
Man ñoom caat bu waalo ñoo may yóbbu, ay ñoom majji majji, ay ñoom Boy Niang, ñoom ñaar deux ñoo may yóbbu, ñoom Aliou Seye 2 ñoo may yóbbu, ñoom Lac de Guiers 2, waaw, ñoo may yóbbu.
Tey combat bi tey ba noo koy préparé, nooy préparé sa combat?
Waaw, maa ngi koy préparé bu baax, maa ngi entraînement bu baax.
Ki ngay bëreel xam nga ko?
Waaw, man jéem ma koo xam sax, man lu ma gëm rek laa xam. Man sama gëm-gëm laa xam.
Ki ngay bëreel da nga ko war a xam.
Non, jéem ma koo xam, man lu may liggéey, lu ma gëm loolu laa xam.
Kooku bu jógee Grand Yoff ñëppay jóg de.
Dama la wax bu Grand Yoff mënta jóg jóg, Gounass jógee waa Grand Yoff dañuy xaar.
Est-ce que xam nga ne waa Grand Yoff instant bi ñoom ñoo dominé waa Gounass ci côté mafia bi noonu?
Mafia bi non, loolu nga gis rek, loolu nga gis rek, yow loolu nga gis rek.
Gars yi ñu ngi bañ de, waa Grand waa Gounass yaa ngi bañ de, mais man instant bi waa Grand Yoff. Dégg nga sa mafia bi, waaw.
Man su ma jógee Gounass yëpp ay jóg, Gounass yëpp ay jóg, kenn du des. Su ma jógee Gounass yëpp ay jóg, te boobaa Bamba dina gis lu mës a gis, dina gis lu mës a gis laa la wax. Bamba dinaa ko defal, dina gis lu rafet ci man.
Yaa ngi waajal mobilisation bu am doole.
Bu baax a baax a baax. Dégg nga, booy yëpp a pare. Góor, jigéen, booy koñ yi kenn desul, ñëpp a pare, ñëpp lañ bis bi rek la ñuy xaar. Bis bi rek la ñuy xaar, ma nekk sama rukk nag di liggéey. Moom nee naa ko moom fu mu teg tànkam fa laa koy teg, du ma ko may dara. Fu mu teg tànkam fa laa koy teg. Su bëree ma jàpp ko daan ko, boo xeexee ma duma ko dumay métti daan ko.
Li nga wax ni yomb na de.
Dama koo gëm. Dama koo gëm.
Da nga jàpp ne da ngay ñëw rek combat bi falaa falaa rek mu dem.
Dama koo gëm. Dama koo gëm, dama liggéey, dama li may liggéey gëm ko.
Est-ce que ñeme nga arbitre bi sifflé ngeen xeex ci premier mi-temps yi?
Non, moom du xeex, moom sañul xeex ak man premier.
Loolu nga jàpp ne?
Yàlla xam ne bu taggee tànkam ma teg tànkam du xeex ak man.
Ne ko yow yaa bañ a xeex ak yow.
Naar bi sifflé ma xool na xam dina xeex du xeex.
Du xeex. Yàlla jàpp du xeex, non non. Sañu du xeex ak man.
Est-ce que mën nga xeex tamit?
Waaw, ba jour ba rek. Bu jour ba mën naa xeex, mënu ma xeex.
Man daal su ma suñoon arbitre bi moom bu sifflé, bu arbitre bi sifflé ngeen samp jaaka yi 5 minutes ngeen xeex ba premier mi-temps bi jeex. Bu baax ngeen ñëw ñu xool na ba xam yéen li ngeen woote yéen.
Arbitre sifflé, arbitre sifflé na dëggal boppam mu taxaw. Mu taxaw ñi xeex mu xool. Walaay boobu dina xam ne maa moom duñ benn.
Jàpp nga ne loolu lay yomb kon.
Baax na ba jour ba.
Tey ban message nga koy yóbbante boo ko ban message nga ko war a yóbbante tey ji bi nga message boo xam ne tey ji buñ ko demee seeti ji ko tey ji message boobu noonu su ko dégloo dina xam ne yow mii message bi yow yaa ko yóbbante.
Dafa koy yóbbante Thiatou Grand Yoff, lu leer laa lay wax. Lamb ji amul daw amul dellu ginnaaw, taxawal nga dëggal sa bopp. Ma bëre yow bëre bu rëy jàpp la daan la, soo xeexee ma duma la dumay metti. Maa yow duñ benn, duñ caa benn. Ma li may liggéey du ko liggéey, du ay caaxaan. Buñ simee ko dañu xam ku gën a liggéey. Buñ simee ko maa ngi moom dañu xam ne maa moom ku gën a liggéey.
Waaw, kuy kontaan ay Boy Niang 2, Alioune Seye 2.
Yow da nga jàpp ne da ngay ñëw rek falax falaxe ko mu dem.
Bu taxawee dëggal moom combat bi du yàgg.
Bu taxee dëgg boobu combat bi du yàgg. Kon tey kon Thiatou Grand Yoff dégg nga bu baax li la sa adversaire wax. Nee na boo taxawee dëggal sa bopp combat bi du yàgg.
Waaw, moo ko jàppee rek daan ko.
Tey
ñu nag ay magam la ñu yor, ñu nag ay magam, waxuma la bari bari, ñu nag ay magam. Moussa Ñu nag ay magam la Moussa, xam na Moussa bu baax.
dégg sa mafia bi.
Laaj ko Moussa borom 13, ñu nag ñoom la. Caatu Grand Yoff du salaamaaleykum. Papa Bari Bari moom wax moom tu kooku tout tànk la si ñun. Tout tànk bu ndaw la, ñu nag ay grand frère la. Barki alxuraan ñu nag ay grand frère am, laaj ko si biir. Ñoo ko noonu la demee nag.
Kon yéen da ngeen dund Grand Yoff.
Loolu ma la wax ñu ne Dañoo dund ak ñoom, dund ak ñoom ba ci biir.
Kon Grand Yoff da ngeen faa ñaay.
Am na ko xam ne lees waxul jarul wax. Ñoom xam nañ waa Grand Yoff duñ salaamaaleykum.
Kon man combat bi ni ma ko gisee ni combat mafia la.
Naa dogal lu ma la wax muy bu Modou Sa Muy bu Sa Njaxaay beeg muy bu Malaw beeg dañuy jaral xoolal ñu jaay suñ kayitu gàlle yi def ko si ngir maanaam lu ñu wan.
Combat mafia la. Sax xam nga ki ngeen di daje.
Ah ñun lijjanti wuñ leen.
Non, dañ kaa war a lijjanti.
Xam lu tax, xam lu tax ñun buñ demee bay xalaat wala ñu dem bay am ay sóoraale ak yooyu ñu teg suñ ngemb toog fi ñu war a toog. Mais dañoo ànd ak ñoo xam ne mën na suñu waay chaque jour ñu ñuy wan loo xam ne da doy na suñ xel.
Ay jàmbaar lañ.
Ñu ngi contact, ñu ngi entraînement, ñu ngi def li leen war te nekk seen liggéey. Mais yenn booy yi nii ay caat ay caatu Grand Yoff, yow Grand Yoff déggoo ma de, booy bi wax na la ko léegi léegi xaar mbay.
Yéen da ngeen jàpp ne yéen instant bi yéen mafia bi yéen da ngeen yaakaar yéen ay bëre, yéen bëre woo leen, duggoo leen ci biir géew bi. Malaw mi moo war a dugg ci biir géew bi te Malaw xam na bu baax, Malaw xam na bu baax la mu war a fekk ci biir géew bi.
Xam lu tax ñun ñu am sañ-sañu, xam lu tax ñu am sañ-sañu yéen ngeen andi seen i micro, andi seen i caméra taxaw ñun ñu jël suñuy kàddu sañ a wax ngir maanaam ñoom li ñuy wan. Ñun nit loo ñu wanul wala loo dul jëf wala loo leeralul ñun lijjanti wuñ la. Booy wax nañ ko léegi-léegi ñun soxla topp ñu borom alal. Ñun ki maase ak ñun dund, ki maase ak ñun li ñuy dund kooku la ñuy topp ndax ñoom dañoo maase ak ñun si lépp. Wane ñu wax naa la ko léegi-léegi, nee naa la Moussa, nee naa la Papa nu ngay waxatee de Caatu Grand Yoff na dem laaj ay grand frère am ñu ne ñoom la woon.
Waaw baax na, yow teg si code yéen ndax yéen bëre woo leen. Mbër mi moo war a bëre. Yéen instant yi seen wax yi nii, yéen seen wax yi ci mafia bi lay yem. Mais instant yi kii moo war a dugg moom ci biir géew bi. Yow woo ñi nga xam ne tey ji ñoo nga war a woo ñu jàppale la ci combat bi.
Waaw, combat bi moom maa ngi woo gars yi jàppale waa Gunaas yëpp. Waaw, di woo waa kër Papa Assane Fall, di woo ñoom Gara Sayet, ay ñoom Bamba, ay ñoom Du, ñoom Leuz, ñoom ñëpp na ñëw jàpp si. Di woo Cheikh Baba Mbabat ba léegi moom jàppee ba léegi bàyyiwul. Lu ne la may defal. Di woo Gara Papa Fall bu baax a baax, di woo Fouta Kosom, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Sama mbokk la, sama lépp la, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Di woo waa Mobilo bi, sama waa groupe WhatsApp, non stress, sama groupe WhatsApp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Gunaas ni ñëpp génn jàppale ma taxaw ma, waaw jàppale ma taxaw ma dem bëree daan ñibbi.
Promoteur bi tamit tëgg combat bi tamit loo koy ci benn message nga koy yóbbante tamit?
Non, Bamba moom dañ koy sant ko gërëm ndax dafa taxawaay bu rafet, xool ay boy ndaw jox leen ay combat ñu musta bëri, jox leen ay combat maalam bëgg leen génnee.
Bamba Milano.
Comme dañ koy ñaanal mu dem ba tëgg ay combat yu mag a mag a mag, loolu lañ koy ñaanal yàlla bu tëgg ay combat ñoom Balla Gaye, ñoom combat yu mag yëpp loolu lañ koy ñaanal maam journée bi mu dàq si journée yi waaw.
Tey mafia bi kan moo ci mën a waaw.
Sant waa Fouta bu baax, sant waa Fouta, waa Golleera, mi salmina waa Golleera naaɓe fof, waa Hoore Fonde, waa Agnam fof mboɗo salmina mawɓe looɓe, looɓe fof mboɗo salmina, gonɗo looɓe fof mbiyo mbimami e mbimami fof mboɗo salmina looɓe fof, accani hay goto looɓe, looɓe eɓe ngar, yo looɓe ngar, looɓe Benn Barak, Keur Massar, Mbedda Fass, Boune, kam fof mboɗo nodda ɓe yooɓe ngar jagge combat he inchallah. Waaw, sama mafia bi ñoom gars yëpp bàyyiwuma leen, ñoom Abdallah ñëpp ñu ngi ci biir waaw.
Booy yëpp, ñoom Abdallah, gars yëpp maa ngi leen ñuy jàpp ci combat bi, ñoom ñëpp, waaw, ñëpp, ñoom Adama, ñëpp gars yi, mafia bi, sereet yi, bàyyi ma leen ñëpp gars yi, yéen laa am, man ñii laa am, man ñoo tax may rente, waa Gunaas ñoo tax may rente, di entraîné guddi ba suba ngoon, ñi teg seen bët, waa gétt gi, waa gétt gi ama seen fay, du ay caaxaan, dañ moo taxaw ñëpp. Woo samay mag bu baax a baax, samay mag maa ngi leen woo bu baax, ku mel ne ñoom Samba, ñoom Am Sow, ñëpp maa ngi leen woo, ñoom Omar sama rak, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi.
Maalo bii nekk sa première journée. Moo war a ngemboo jubale arène nationale. Mu nekk sa premier combat. Est-ce que loolu yaa ngi koy xalaat?
Waaw, maa ngi koy xalaat man. Non, non, diisul ci man. Man ba may bëree mbapat damay génn, Gunaas yëpp génn.
Mais est-ce que mbapat ak arène nationale, arbitre bi tëj barrière yi, 500 personnes tiim la, nga war a def sa résultat dem sa yoon. Est-ce que loolu
Non, ragaluma loolu, man ragaluma loolu. Mbapat moo gën a sadik, dañ may wër. Mbapat dañ may wër, ma bëre, ma bëre, mbapat dañ may wër, amul sécurité, amul dara. Ma bëre daan, bëre bëre waat, moo gënoon metti.
Est-ce que mës nga jël coup si làmb rang?
Waaw, yow École bi di nekk ci école bi di dóorante gars yi, dama dóorante gars yi chaque jour.
Premier combat lay soog a bëre.
Man pangali laay dóorante l'école ba.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp laay def. Damay xeex, damay làmb ji amul lu yomb de. Amul yomb de. Damay xeex, damay bëre. Damay xeex, damay bëre. Lu leer laa. Dégg nga, mën naa ko dóor saa mu daanu. Damay xeex, damay bëre. Du ma bàyyi dara. Bëre lañ wax. Damay xeex, damay bëre. Lu mu ñëw, lu mu ñëw da ko fi fekk.
Kan moo ci war a yëkkati kàddu rek mu waaj Waaw.
Joxal, joxal Abdallah.
Kon ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu rek, nga léegi tey jii nga woote ñi nga xam ne ñoo war a jàppale.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, kenn ku nekk si turam ak santam. Waaw, combat yi moom daanaka fu ne nii jëf rek moo ci des. Ñu ngi woo nag suñu ponkal yi dëkk fii. Jëfarul leen, da ngeen war a jëfaru, wane seen bopp yéen ñëpp. Autorités yi dëkk Médina Gounass yëpp ngeen jóg, parce que seen i doom ñooy bëre, seen i jarbaat ñooy bëre, seen i rakk ñooy bëre. Dañoo bëgg mobilisation bi am Pikine di ko am Parcelles, ñun ñu am ko Gounass su bisu la 23 bi. Suñu ñaari doom ñooy bëre, ngeen ñëw jàpp ci, jàpp ci comme na ngeen daan def Fuuta. Ñu ngi leen ñëpp, ñu ngi leen di jàppale, di leen woo. Autorité yi dëkk ci Médina Gounass yëpp ñu ngi leen di woo. Grand Side, Bamba, Mahmoud, Alaaji Baara Falilou, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo pour ngeen jàpp seen loxo. May Cheikh Tidiane Tall, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo pour ngeen jàpp seen loxo. Yónnee ñu xama Fuuta Kosam, ngeen jëndal ñu ay bee. Waaw, ngeen jàppale waa gétt gi jàmm, ñëpp, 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 ñun ñëpp ñu am doole dem ca làmb ja. Su bis baa, su bis baa ñun ñëpp ñu dem ca làmb ja, xama jënd bolog yi, ngeen jëndal ñu bolog yi, ñun ñëpp ñu takk jóg. Stade bi feesal ko dell, mu saf sàpp ak Gounass. Gounass, sama bëgg ngeen jaayante, ngeen jëfaru, yéen autorités yi dëkk fii, seen xaalis ngeen jël di ko génne ci ailleurs, def leen ko fii, fi ngeen dëkk. Waaw, ngeen jàppale booy yi, ñun ñëpp ñu fees dell stade ba saf fa sap. Fu waay tourné gis butéelu ndoxu bassin bi. Loolu lañ bëgg. Waaw, ñu yëngal foofu noonu. Waaw, ñun donc ñoo fi génnee yow, jàppale leen ñu si loolu. Fu waay tourné, fu waay tourné gis fi butéelu ndoxu bassin bi, loolu lañ bëgg. Waaw, na waa Gounass, na fa waa Gounass saf sap. Autorité yi, génne leen xaalis bi ngeen jëndal booy bolog yi, ñu fees fa dell. Jàppale leen ci loolu. Waaw, moo sama doom yaay la, Gabi nag moom. Foofu, awo, foofu ruqu la. Foofu ruqu la, Grand Yoff ruqu la. Grand Yoff, balaa nga xam ne ruqu la, ñoo fa dë. Soit déggoo lu ma la, yow da nga ñoo bett. Wóoy ma, yow da nga ñoo bett. Wóoy ma, wóoy ma, yow da nga ñoo bett. Déggoo lu ma la, yow da nga ñoo bett yow. Yow ñun duñ ñeme saat, loolu wax ju yàqu la. Ku seetaan combat yi fi jot a jàll nii, xoola ñeneen supporter ba ñëwee amuñ fi ñu toog.
Ñaari mbër ñoo fiy jógee. Maalo bu Gunaas ak Sa Jaxaay.
Waaw.
Ñoo fiy jógee.
Su boobaa boobu sécurité bi du ko attan. Su boobaa sécurité bi nekk stade la du ko attan. Loo mën a jël sécurité jëlal. Du ko attan, du attan mbooloo boobu noonu. Maalo bu Gunaas rek sécurité mënuñu ko téye, waxuma laa nag sama doom day. Waa, déggoo ma la, Grand Yoff ruqu la. Grand Yoff six kër a fa nekk. Grand Yoff six kër a fa nekk, balaa ngaa dem, balaa ngaa xam loolu 2 heures du matin jot. Barki boro xoola, ñii xajuñu foofu. C'est que dañ lay, su bis baa dañ lay mosal nii rek pour feesalal stade bi, loolu mos la. Mais li nekk ci biti mooy ëpp, mooy ëpp li nekk ci stade bi. Booy dañoo liggéey de, booy dañoo liggéey parce que dañoo gëm ñi ñu dëkkal, parce que cër. Boo gisee ñu ñuy wax ni kenn fayuñu de, dañ ñoo jox cër, dañuy romb, dañu nuyu, lu ñu xewle ñu.
Le 23 décembre, lu ñuy xaar si bis boobu?
Dama ne la waa Gunaas xoola amul ragal, dañuy feesal daw. Mbër mi day nekk suuf di yëngal, ñun ñu nekk ci kaw di yëngal. Dañ koy séddoo deux parts la, ñun ci kaw, ñoom ci suuf. Amuñu ragal, ñii sañu ñoo ragal. Sañu ñoo, yabuñu sax. Ñii yabuñu sax ba naan dañuy jéem a ragal yow. Barki borom Tuubaa Njaay, ñii yabuñu ñu. Parce que mënoo juddoo Gunaas gi, c'est gëb la gii ni nga da ngay dem ba arène nationale naa da ngay xof. Loolu saa yi xalaatal leneen, Grand Yoff ruqu la.
Mais man lu ma jaaxal mooy bëre dóor lay bëre de.
Déggoo lu ma la, déggoo lu ma la. Lac de Guiers chaque jour mu mbéj leen.
Am nañ lamb tukulóor.
Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers chaque jour mu mbéj ci booy. Chaque jour buy entraîné ñoom da leen di dugal ay coup. Lac de Guiers chaque jour ku mu ci entraîné da leen dugal coup. Épaule am rek ku mu ci dal loolu moo coup ngaam ñooyam. Kon loolu booy ragaluñ coup. Maalaw li ma koy wax daal mooy ñun luñ ko sas moom moo luñ leen sas entraînement tëdd jaamu Yàlla lañ leen sas. Bis boobu jotee ngay yëngal suuf ñun yëngal ci kaw, loolu dong lañ leen sas. Waaw, respecté dëkkandoo yi, dañ ko teg ci yoon, yëngal leen suuf ñun yëngal ci kaw, loolu kese lañ leen sas. Non, loolu kenn waxu instant bi bu lamb ji doonoon tey pare nañ. Yow tey dañ ñoo bett sax, mais bu lamb ji pare woon, bu doon lamb ji doonoon tey pare nañ. Waaw, déggoo ma la, Grand Yoff ruqu la. Grand Yoff yaatuwul, ruqu la. Fii xoolal fii, caméra bi mënul yegg fële. Yow sax li ngay filmé nii mënul dem fële. Gounass dafa ngande, Guédiawaye lañ wax. Balla Gaye, Lac de Guiers, ñoom Sa Thiès, ñoom ñëpp nañ ñëw génn. Seen i doom ñooy bëre. Grand Yoff amuñu dara, chef de quartier lañ am, ruqu la. Wuy ma Grand Yoff. Grand Yoff, Grand Yoff ruqu la, Grand Yoff ruqu la. Xam nga yow zone bu amul maire kooku ruqu nga. Ñun fi dañoo am ay maire, am ay lépp lañ am. Waaw, suñuy waaw affaire bi banlieue la. Ñoom xoolal fii la ñuy roosee. Ñoom ñëpp fi la ñuy roosee, ñoom ay ñoom ñëpp fi la ñuy roosee. Xoola nañ yaru rek ci bis ba ñu defaral leen bu sew ñu dem. Waaw, nañ yaru rek ci bis ba ñu defaral leen bu sew ñu mbartalu dem seen yoon. Non, déggalu ma la. Waaw, déggalu ma la. Grand Yoff xoola, Grand Yoff du 100 francs.
Ñoo fa am.
Du dërëm. Ñun ñoo ko fa am, ñun dañ ko faa am, dañ ko faa liggéey.
Mafia bi instant yii boobu léegi yéen a ngi nekk di wax rek.
Waa Grand Yoff dugg si ñoom, génn si ñoom yombul.
Déggoo ma la. Grand Yoff
ñoom ñun ak ñoom amul wax. Xamante nañ bu baax.
Amul wax. Barki borom Tuba amul wax. Amul wax. Grand Yoff amul wax. Ñoom xoola yow xoola yaa fi nekk nii di leen jàppale nii, mais xoola duñ ŋaan. Ñoom duñ ŋaan jëmale ci gétt gi. Ñoom fii la ñuy rootee li ma la wax léegi loolu la booy waxaat. Waaw, li ma la wax léegi-léegi moom la la booy waxaat léegi, ñoom fii la ñuy rootee. Bismillah.
Waaw, man may wax si waa Grand Yoff leneen lu ndaw la rek. Waaw, mooy loolu. Yow boy, yow ñami ñami, yow yaay nekk si TikTok bi di jéem a sadik sadilu fii. Xoolal affaire bi Guédiawaye la, Gounass lañ dëgg ñun. Ngeen di nekk fii di jéem a teen gis nga bu la jàppee yéen xaw ma. Waaw, yéen dina leen yéen ñoo leen si naaj fi yéen fi ngeen rosee fii, fi ngeen rosee fii. Yow booy ñami ñami, yow man maa waxal yow ñami ñami, yow yow Caatu Grand Yoff, yow Caatu Grand Yoff, gis nga bu la jàppee bilaa wala wa taala di nga xam ne yow doo figi dërëm. Bu la jàppee dina la def lu métti, bu la jàppee lu métti la lay teg ngay jéem a sadik sadik.
Mais yéen bëre woo leen nag. En tout cas daal gis ngeen instant émission bi, ñun émission bi sax instant dañoo dépassé ndax tey ñu ngi tey ñu ci biir mafia bi. Waaw, gis ngeen mafia bi boobu léegi ñu ngi wax. Xam naa nag waa Grand Yoff nag, waa Grand Yoff bu leen seeti ngeen déglu waa Grand waa mafia bi li leen waa message bi li leen yóbbante.
Ñaar laay dolli waa Géejawaay. Gis ngeen, gis nañ keroog nañ def stade Amadou Barry bii rey seen bopp, ñoom ñëpp génn. Te kan moo xeele woon ñaabu ndaw mu fees dell ba mel ni magal gu tas. Mu jigi journaliste yi dañoo tit naan ñaa ñii fan lañ jugee.
Attention.
Jëlama lii, li may wax daa am solo, li may wax daa am solo. Dama lay dolliwaat ñaari kaddu. Yéen ñun tamit yéen ñu ngi leen di santaat bu wér. Yéen ñaar ñu ngi leen di santaat bu wér. Ah, di woote waat tamit comme booy na woon fa woon, nuñ koy defalee ay ñaa, nuñ koy defalee ay maca, nuñ koy defalee ay Papa Boy Djiné, ñeneen ak ñeneen. Mobilisation bi damaa bëgg mu ñëw. Te ñun suñu monsieur le maire bu nekk fii tamit ñu nekk ak moom, ñun tamit ñu ngi saako si moom, ñu ngi saako si moom mu jox booy sereer yi, jox leen seen gëdd, jox leen liñ moom. Di saakuwaat si moom, di saakuwaat si moom ay xàlluwaay. Fuuta Kosam am na lum ñu dig, mu dig ñu ko ñun ak mbëri presque booy xool. Waaw, àndandoo ñu liggéey Gunaas ñun instant yi looloo ñu tax a jug. Mbëri tamit ñu ngi ñaanal ñëpp, di santaat ñëpp. Mbëri yi nekk Gunaas comme niñ defee fii seen photo yi, lenn moo ko waral pour ñoom ñëpp ñu xibbi seen bët, ñu booloo doon benn. Waaw, amul xiiroo, amul ŋaayoo, amul kii di waxal kii, amul kii di demal fii kenn, amul yooyu. Ñoom ñëpp nañ bokk ndey bokk baay. Maalaw, jox ma datu làmb ji le 23 décembre. Yow caat bu Grand Yoff, caatu Grand Yoff, ñaar laa lay wax. Barki Seexul Xadim, Boo dawee dañ lay fekk si, boo aniyeeree dañ lay fekk si. Si digg géew gi ñaar laa lay xamal, ñëwal lem ko ba mu ron toog si. Barki maam Seera Fall, yow bébé Modou Lo, yow tamit bébé Modou Lo, xaw ma bébé Modou Lo, xaw ma caatu Modou Lo. Waaw, borom petit Modou Lo, borom Malika, borom Malika, petit Modou Lo, borom Malika. Yaa ngi may, yaa ngi war a dajanteeg saa njaxaay koo xam ne dama ànd ak moom ay mbapati mbapati mbapat, ay bopp yu toj ak lu ne laa si jële. Seexul Xadim laa la wax, doo aniyeerul, doo aniyeerul, ñaar moo la fay fekk. Benn, naa la duma, naa la jàpp, naa la dan. Ni ma wax léegi léegi nag, nga ñëw toog si ba mu ron, lem ko ba mu ron, yóbbaale ko. Waaw, yaa ma gën a xam. Damay bëre, damay xeex, loo xalaat côté bu ne. Waaw, di santaat sama mbër bi tamit, ñaabu ndaw, ñaabu ndaw, ñaabu ndaw. Man Saliou maa lay santaat bu wér. Yow rek laay topp ak sama gaay yi, yaa ma gën a xam, waa mafia bi.
Tey dafa am message bu, waaw, ban message nga bëgg a sant waa
Lii laa woo, Sekunta, Sekunta laa bëgg woo, Sekunta. Sekunta laa bëgg mu ñëw combat bi, mu ñëw jàpp Sekunta bu baax a baax. Maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si, waaw. Sama grand la, waaw, ak Ibra, ak Ibra bu nekk Canada, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, di woo ñëpp ah.
Ban message ngay mujj a yóbbante sa adversaire?
Waaw, di woo waa Waa Njaxiraan, di woo waa Njaxiraan, waa Njaxiraan bu baax, sama kër mag, waa Njaxiraan, maa ngi lay woo bu baax.
Yóbbante ko message bu saf nag.
Moom li ma ko yóbbu moom bëriwul, nee naa ko làmb ji na ñëw taxaw mu dëggal boppam, ñu xeex, ñu bëree, samp jaaga. Bu bëggee ñu samp jaaga pare ñu doog a bëree. Xam naa dañu fi jéem a yor ay yooyu, mais bu ko fa dara fekkee, waaye dootu ko defati. Mu ñëw bëri rek, su ma ko jàppee dama koy daan, bu xeexee dama koy duma. Du ay caaxaan, lu leer laa ko wax. Maa gën a xotte ko fuuf, la ma bëree bëreewu ko, du ma moroomam. Liggéey saa doon benn, ma dama nekk si école lutte bu mag laa nekk. École lutte bu mag laa nekk, naa ko yóbbante loolu nag, école lutte bu mag laa nekk. Écurie Waalo, ñoom Lac de Guiers 2, maa ngi ko ñaanal combat bi Yàlla may ko si ndam. Ak Aliou Seye 2, samay patron lañ, samay lépp lañ. Damay nekk tout tànk ba tey, vraiment ñu ngi may jàppale, di ma taxaw, di ñaanal seen combat yëpp Yàlla may leen ci ndam. Di woo waa Gunaas yëpp, bàyyi ma kenn, waa Gunaas moo bàyyi kenn, bàyyi ma kenn. Na ñëpp ñëw taxaw ma, jàppale ma. Waaw, ma ñëw jàpp ko, daan ko mu jeex. Waaw, woo Amadou Sarr bu baax, Amadou Sarr ASC Walidane, maa ngi koy woo bu baax, ASC Walidane sama équipe bi. Maa ngi leen di woo bu baax a baax di ñëw. Ñoom Amadou Sarr ñëpp maa ngi leen di woo, ñoom Abou Sarr ñëpp maa ngi lay woo, nañ ñëw jàpp ci. Waaw.
Waaw, jëndkatu billet yi ñëw na nag. Instant bi seen i doom ñooy bëre. Du ma ne sunu doom la, seen i doom la ñooy bëre. Xam nga, Cheikh Kounta, comme ni la ko Gabi waxee léegi léegi, Cheikh, waaw, defal mbir. Daan nga yàgg ngaa def nag, bi yoon dañoo bëgg nga gën a def, ndax combat bi combat patron la, combat bu mag la. Premier combat lañ fa bëgg a teg bakkan. Yow xam nga ni yow ñun duñu ay ragal, yow xam nga loolu, ndax yow yaay sunu mag, yaay sunu goro, yaay sunu lépp. Xam nga, jënd leen billet grand site, jënd leen billet ñu dem bëre daan. Ñun ñëpp ñaari mbër ñoo fiy jógee, ñaari oto yu ndaw ñoo fiy jógee, 105 kaar. Xam nga, léegi yow Ama Sow, Ama Sow jëndal billet yi, Ama Sow jëndal billet gars yi, xam nga, gars yëpp nañ ñëw. Ama Sow jëndal billet yi, defal mbir, defal comme na nga daan def, yàgg nga koo def. Xam nga, aca gaaw gars yi, merci, jaa ngeen.
Waaw, noonu la demee. Salaamaaleykum. Man waa Gunaas laay waxal nag, waxuma ak benn mbër. Waa Gunaas laay waxal. Waaw, noonu la demee nag. Xam nga Gunaas la moo fi des, bokk ndey ak baay bi, man loolu laa bëgg. Am déet. Ay nit bu ñu nekkee dañoo war a bokk ndey, bokk baay. Ñun si dëkk bi lañ dëkk. Aduna amul solo fii, luñ fi gis, loo fi gis day jeex. Kër ci kër ti beeg, xëy jaayante beeg, kër yi rafet yeeg, étage yi rafet yeeg, gel yu rafet yeeg, soxna yi rafet yeeg, lépp fi lañ koy bàyyi, lépp ay jeex. Aduna amul solo, nit amul lu dul mboqam. Am déet. Ñun bonuñu te duñu ay bandi te ñaanuñu Yàlla bon. Bu ñu bonoon tey jii xale yi bu ñu xëyee jàngi wuñu, bu ñu xëyee nekk si koñ bi seen waa kër yi man sama waay yeewu gisuñu leen, fii lañ leen di wërsee. Kon ñun bu ñu bonoon kenn du yeewu gisoo sa doom di la wërsee fii. Am déet. Waaw, loolu moo des si Gunaas, bokk ndey ak baay. Baay boo nit boo ko jurul bu ko yàq. Barki alxuraanu karim, kenn du jur sa doom di ko yàq. Kon doomu jàmbur waroo ko juróo ko bu ko yàq. Waaw, fii loolu moo fi des. Nañ mànkoo bokk ndey ak baay, am déet. Waaw, noonu la demee nag. Booy nekk si, waaw, booy caabi féetee ginnaaw nag, maa ngi ñaanal boo yëpp. Waaw, du ma lim tur nag, ku lim da ngay juum. Yàlla na leen Yàlla mën a sa waay, xam nga, teggil nattu bi, may leen gudd fan ak wér. Te képp ku ci génn, man sa waay, Yàlla ubbi la say buntu wërsëg, ba lépp lu la defoon ba dellu fa dootoo ko defaat. Waaw, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér nag, sàmm ñu biir ak biti. Képp ku bëgg a teral sa yaay, Yàlla may la gudd fan ak wér, nga liggéey ba teral sa ndey ak sa baay. Wasalaam.
Santos bu ndaw, looy wax sa tey ji sa mbër bi?
Man xam nga rek la laay wax. Sama turandoo mi mu ngi jàpp si, mu ngi entraînement, def lu ko war. Suba ngoon mu ngi entraînement, di dem si diini, ñu koy jàppale. Ah, ñëpp nañ ñëw jàppale ko, waa Géejawaay. Ah, ñëpp nañ ñëw jàppale mbër mi, dafa sonn. Dafa sonn. Moom ba mu waree am combat moo yàgg. Mbër mi ba heure bi waroon na six combat war na am.
Mbër waroon na am six combats.
Waaw.
Gaa ñoo ko waroon jàppale.
Waaw.
Ñëpp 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 dañ kaa waroon jàppale instant nii. Instant mbër waru woon toll fii, waroon na am victoire yu bëri. Ñëpp di coow. Mbër instant nii waa Guédiawaye ñoo ko war a jàppale. Ñëpp war kaa jàppale. Sama papa Ama Sow, Samba Garang, ñëpp war ko jàppale. Ibrahima Moutar, ñëpp a ko war a jàppale. Foura Kosam, ñëpp a ko war a jàppale. Ah, Malick Gakou.
Ay ñëppay ñëw.
Malick Gakou.
Waaw.
Ah, amee dara, ñëpp a ko war a jàppale. Mbër mi dafa sonn. Waa benn barak, waa Kër Massar, waa Buun, ñëpp a ko war a ñëw jàppale. Mbër dafa sonn, ñooñu ñëpp a ko war a jàppale.
Waaw, kon nii la fay demee sama gars yi. Tey ñu ngi woon fii Gunaas, tey ci mafia bi doon dalal Sa Jaxaay ak tamit ak Malaw bu Gunaas. Kon ñu ngi leen di tàggu fii rek ba beneen yoon, di leen wax ngeen gën di topp bu baax seen bi suñu xalaat bi, te abonné te bës ko de notification yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi kon.